Bàyyi, bàyyi, bàyyi noonu rek, ñëwal. Jéeg baa ngi nii.
Ah, maa ngi leen di nuyuwaat, yéen ñi ma bëgg di ma safoo. Lu ma def mu neex leen, fu ma génn mu neex leen. Gëj naa def vidéo ci Instagram bi nag, mais yéen comme xam ngeen ma, parce que xam naa ni yéen a ngi may koj ci télévision bi. Busy moo ko waral. Sama xel mi nag chaque jour mi ngi ci yéen, sama xarit yi nekk ci Instagram bi ak ci Facebook bi ak partout. Jàpp leen ni temps yi li tax ma gëj a def live ci Instagram bi, gëj a dugal sama ay vidéo, dama busy. Mais Serigne Saliou xam na ne yéen a ngi ci sama biir xol. Bëgg naa leen torop ci sama biir xol barke Serigne Saliou. Fon naa leen tamit, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabi tous les jours 11h30 ba midi 30 sur la TFM. Bu jot amee rek dinañ waxtaan ci Instagram bi. Ah, xappi na manti ko. En tout cas, je vous aime.